Àllarba 13 ci weeru août atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fës bokk na ci colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Moom nag arrêt de rigueur la am. Arrêt de rigueur boobu nag ci diirug 30 fan lay doon, dana nekk ci ab caserne. Mu nekk xibaar boo xamante ne nag ñu ngi ko jëlee ci suñu naataango yu rajo Futurs Médias. Leneen ci ponk xibaar yi soxal Idrissa Seck mi daal di door ab coalition, daal di koy lancé, duppee ko coalition alternance 2017. Loole nag mi ngi ci ànd ak Moubarak Lo. Loole nag doon loo xamante ne li leen tax a jóg moom mooy xeex ak Macky Sall. Lu jëm nag ci alternance boobee ñuy wax ni dana am yeneen i kàngam ci wàllu politique yu ko fas yéene sekk. Mamadou Racine Sy, donte cour d'appel bu Saint-Louis jox na ko dëgg, loolu nag du tax ñu mën koo samp ci bopp bu mairie bu Podor, ndax kii di maître Aïssata Tall Sall moom it dafa daal di déposer ab recours ci cour suprême. Te bu ñu sukkandikoo ci article bi nga xamante ne ni tënku na ci code électoral ak ci borom xam-xam ci wàllu élection, kii nag di maître Aïssata Tall Sall mooy des di doon maire bu Podor. File cour suprême àdduwul ci mujjantal gi. Daanu addu itam ci beneen mbir soxal nag li nga xamante ni ñenn nag ñu seen xam-xam màcc ci wàllug politique ak ci wàllug yoon ñi ngi ciy indi xalaat, ndax ñu bari dañu jàpp ni nguurug Sénégal dafa dugal loxoom jamono yi ci li xew ci wàllu yoon, ndax dañu jàpp nag ne magistrat itam faaw ñu am si seen liberté bopp ci fa nga xamante ne fa la ñuy nas ak di noccee ak di dogalee. Loolu nag doon loo xamante ne maître Abdoulaye Babou indi na ci ay leeral. Gëstu gi tey jii nag ñu ngi ko jagleel wàllu politique ak ñi fi nekkoon démb tey yeggee kilifa yi baatu askan wi, moo xam ci wàllu ñaxtu wala wàllu naqar. Ñu bari ci ñooñee tey dañu gis ni ñi ngi far ak nguur gi, ñu dénk leen nag ay liggéey ci wàllu nguur gi, ndax ñooñu tey am nañu sañ-sañu di wax seen xalaat. Tontu li daan ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllu politique di ay observateur. Mbokki xarit yi ñu seetaan, kon lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxir la tuuti ñu faram-fàcceel leen ko. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak arrêt de rigueur bi nga xamante ne nag kii di colonel Abdoulaye Aziz Ndaw am na ko. Arrêt de rigueur boobu nag diirug 30 fan lay doon, dana nekk ci ab caserne, di xibaar bu ñu jukkee ci suñuy naataango yu rajo Futurs Médias. Ni ma ko xewoon ci ponk xibaar yi, coalition alternance 2017 la ñu ko duppee. Moom nag di Idrissa Seck moo daal di lancé bi coalition ànd si ak Moubarak Lo. Ni ki suba ba tey ma ko doon dalal ca këram googee. Lañ fa waxtaanee nag bari na. Li leen tax a jóg ñoom coalition boobee moom mooy xeex ak Macky Sall. Ñuy wax ne nag ni yeneen kàngam daañu bokk ci coalition boobee. Salimata Aw Seck ci leeral.
Dañoo bëgg boole seen doole muy benn loolee ngir taxawal opposition boo xamante ni bu dëgër lay doon ngir jàkkaarloo ak Macky Sall.
Sababu bis bi mooy taxawal benn kuréel goo xam ni ñi koy séq mooy ay kilifa yu seen dëkk fal maire wala ñu fal leen président de conseil départemental wala ñu jiite ay mbooloo politique.
Comme moom wane ne mënul jëm kanam, nañu jëlaat tuuti recul, préparé waat nag pour que beneen yoon ca dëgg-dëgg li ñu fi indi. Te ragal naa président Idriss Seck am na doole boobu, am na formation bi, am na éthique bi, am na expérience bi. Suñ ko jàppalee ak ñeneen ñëw ñu def benn équipe, war nañ mën a yóbbu Sénégal fu kawe kawe.
Économiste bi di Moubarak Lo xamle ni fi mu toll nii Sénégal dañ ko war a génne ci guuta gi mu nekk.
Sénégal dafa sonn. Man Sénégal bi sonn, nee naa la sama kër ngeen gëm maag bañ maa gëm, damay toog wéet ak sama bopp di jooy ci biir, parce que di gis bis bu ne yorin woo xam ne ca dëgg-dëgg Sénégal waroon na weesu fii.
Ay aay ak alxuraan yoo xamante ni dañ ko doon tëri ñoom ñaar ngir mën a justifier seen booloo bile.
In yansurkumullaha
fala ghaliba lakum faman dha alladi yansurkum min ba'd wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun.
wa in yaxzulkum
Jeex na kay.
Su la yàlla gañaloo.
Voilà.
Su la yàlla gañaloo.
C'est ça.
Kenn mun laa
perte loo.
Tey muy Moubarak Lo, suba Mamadou Diop Decroix la ñu war a dajeel. Idrissa Seck fas yéene wër Sénégal ngir dajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg taxaw jàmmarloo ak Macky Sall ci seen ay kàddu.
Salimata Seck, waxoon nañu ko ci ponk xibaar yi, Mamadou Racine Sy, donte cour d'appel bu Saint-Louis jox na ko dëgg, loolu nag du tax ñu mën koo samp ca bopp mairie bu Podor, ndax maître Aïssata Tall Sall moom it dafa daal di déposé woon ab recours ci wetu cour suprême bu Ndakaaru. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci seen xam-xam màcc ci wàllu ko woote, ñoom dañu jàpp nag ne article 320 bi tënku ci code électoral bi du mën a tax nag ñu samp Mamadou Racine Sy fii ak nag cour suprême moom ci jëmi boppam àddul. Xibaar yi tukkee itam ci suñu naataango yu rajo Futurs Médias, jàpp nañ ci waa parti socialiste nekk ca France, ñoom nag ña ngay ñaawlu boobee dogal bu cour d'appel bu Saint-Louis. Ñoom nag ñi ngi sàkku ci seen parti bi di parti socialiste mu jugee ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Li soxal maître Aïssata Tall Sall ba tey, ni ki démb nag moom ak i awakaam ñi ngi doon janook taskatu xibaar yi ngir nag di ñaawlu li am, waaye tamit fas yéene jëlaay matuwaay ci xeex bi nga xamante ne ni fas yéene nañu ko xeex ba ñu jox leen dëgg, ndax ab recours la ñu daal di jël, ni ma ko waxee nag daal di koy jébbal ki nga xamante ni moom mooy cour suprême. Naka noonu it maître Aïssata Tall Sall di ñaawlu doxalinu juge bi di Tayfour Diop, ndax dafa jàpp nag ni nekk na koo xamante ne nag bépp dogal bi mu jël daal dañ ko cee gunge, waaye du coobare boppam. Ñu ànd ci ak Ibrahima Kane, Youssou Baro.
Je suis le maire de Podor.
Man maay meeru Podor. Lu ni mel la maître Aïssata Tall Sall xamle gannaaw bi cour d'appel bu Saint-Louis génnee nag ab décision daal di neenal élection municipale ba ca Podor. Ci kanamu journaliste yi, maître Sall ak ña koy layal ne décision googee laluwul ci dëgg.
Dootuma ko woowee sax juge Tayfour Diop, parce que pour man amul comportement wu juge, comportement wu partisan bu Racine Sy moom la am, moom la wone itam depuis le début. Donc décision bi mu jël, ñun dana attaqué nañ ko Cour suprême, te gëm nañ ni Cour suprême foofu ay nit ñu juge yu intègre, yu indépendant, ay juge yu mag ñoo fa nekk yoo xam ni caaxaan duñ ko seetaan.
Maître Aïssata Tall Sall ak i avocat am jàpp ne recours bi nga xam ne coalition Ànd Liggéeyal Podor, Racine Sy jiite ko, moom moo ko dugaloon, ne nañ recours googee waruñ ko woon antal. Gën ngaa ñaaw, ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma juge bi di Tayfour Diop ne dafa indi ay coppite ci dossier yi.
Vous savez, quand un juge qui a
Xam nga, juge bu fekkee ne dafa am fu mu far, ñu indil ko ab recours nag ngir mu neenal, bu xoolee ba xool gisul ci lenn lu koy war a mën a permettre mu annuler nag, dafay jéem a wut fu mu jafandu. Lan la ñu def? Registre ba muy jógee Podor amul benn signature boo xam ne def nañ ko ci, mais bi mu yegsee fii ba Saint-Louis nag ci lañ ko njuuj njaaj daal di ciy def ay signature ngir gëmloo askan bi rek ne am na ay nit ñoo xam ne dañoo voté foo xamante ne ay nit ñoo xam ne faatu nañ lañ ca def.
Peut-être voté à la place des morts.
Maître Aïssata Tall Sall ak i avocat nag ne dinañ porter plainte juge bi di Tayfour Diop ngir faux et usage de faux. Ñu xamle itam ne saisir nañ Cour suprême ngir mu neenal ndogal gi cour d'appel bu Saint-Louis daal di génne tey.
Ibrahima Kane, keneen ku addu ci mbir mi soxal mairie bu Podor ba tey, muy nag Idrissa Seck, moom bëgg nañu sàmm bëgg-bëggu askan wi, waaye nag moom njiitu président bu parti réew mi la mu xamle nag moo di ne Mamadou Racine Sy warul sukkandiku ak jëfandikoo alal ji mu am nag ngir jënd Podor. Ñu teewlu ko moom Idrissa Seck ak Salimata Aw Seck Diafara Ba.
Li ma bëgg a wax ñi nga xam ni dañuy sukkandiku ci dooley xaalis ak dooley état pour jël pal goo xam ni bàyyikoowul ci askan wi, comme na ko seeni maam daan defe, di ànd ak tubaab bi pour noot El Hadj Omar Foutiyou Tall mi doon xeex pour yëkkati honneur ak dignité Fuuta ak Sénégal ak Afrique. Ñooñu nañu xam ne ñun dinañu taxaw ci seen kanam, du ñu leen bàyyi doole rekk ak xaalis di fi dox. Kon ana dëgg, ana ngor, ana jom, ana fit, ana jubóog sa askan ba ñu wóolu laa dénk. Yow dem nga rek wuti nga sa xaalis rek ñëw ci dëkk ba, xamuñu sax fan nga fa dëkk, nga lijjanti rek ba nekk maire comme ça, du suñu maire.
Leneen li lëmbe askan wi jaaxal leen mooy wàllu yoon, ndax moom boppam, indépendance de la justice bi ñuy wax, ndax loolee am na am déet. Li waral ñu samp laaj bi nag moom mooy tolluwaayu politique ak ni yoon di doxee fii ci Sénégal. Ñenn nag ñi seen xam-xam màcc ci ñaari pàcc yi di ci àddu, la ñu jàpp rek moo di ne nguurug Sénégal dafa dugal loxoom ci yoon ni muy doxee jamono yi. Waaye tamit ki nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy magistrat yi, lépp lu ñu dogal dañ leen cee war a bàyyi ci seen sañ-sañu bopp, kenn bañ leen cee waxal lu ñu war a def wala lu ñu war a bàyyi. Ndeye Mbose Si lañ ci àndal.
Politique ak justice lëmbe réew mi ba tax ñenn ñi di laaj ndax suñu justice moom moom boppam. Naam sax nee nañu pouvoir yi di exécutif, judiciaire ak législatif, waaye ñenn ñi di yëngu ci wàllum justice nee nañu ni ñu koy jëfee moo wute.
Sénégal réewu démocratie la, que justice bi justice bu indépendante la, ndaxte constitution Sénégal moo ne justice bi pouvoir la, parlementaire bi pouvoir la, exécutif bi pouvoir la. Léeg-léeg nguur gi dugal loxoom ci justice, loolu ci dëkk yépp lay am, mais démocratie may nañu à chaque fois loolu bu amee ñu def lu ñuy wax recadrage, waxaat leen neen génne leen seen loxo.
Kii di avocat maître Abdoulaye Babou nee na am na ay magistrat yu xarañ ci seen liggéey, waaye it am na ñu ciy moy.
Sénégal mën naa wax ni am na ay magistrats yu baax yu xarañ, loolu dëgg la, parce que biir Afrique dañu leen di seet, mais terewul ni ñu mën a indee luxumbat police, gis fa loo xam ni du noonu, gis ko gendarmerie, xam ngeen coow li, gis ko ci beneen corps, am na ci magistrature.
Ñii di yëngu ci wàllum justice nee nañu na magistrat yi jël seen responsabilité.
Indépendance boobu ku nekk ak ni nga koy dundee. Am na ñoo xam ne yàlla leen may ñu nekk ay nit ñoo xam ne nitu fit lañu, duñuy assumer seen responsabilité, gëm li ñu nekk di assumer seen kii. Dootu nag bon yàlla moo bindee noonu nit ñi.
Naam sax jëwriñ wu ñu dénk wàllum yoon nee na dina ci jël ay matuwaay, waaye xel yi di ci sikki sàq ba tey. Ba tax na waa SYTJUST ak waa UMS def nañ ko seen ponk bu njëkk ci seen plateforme yu bees yi.
Ci loolee la ñuy des di wax Ndeye Mbose Sy, ndax maître Abdoulaye Babou nee na nag faw ñu xaajale yoon ak nguur bu ñu bëggee nag am justice boo xamante ni moom boppam. Waaye tamit la ñu gis mooy nit ñi dañuy faral di wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy doxal yoon dañ leen di dee di leen digal lu ñuy sant. Loolee nag mu jàpp ni lu mën a dakk la. Ñu teewlu ko moom maître Abdoulaye Babou.
Nguur gi, puisque président de la République mooy président conseil supérieur magistrature, premier ministre nekk vice-président, te conseil supérieur magistrature moo yore carrière magistrat yi. Dama ni wolof nee na ku la abali bët fu ko neex ngay xool, ndax conseil supérieur magistrature moo géré carrière magistrat yi. Donc ñoom suñu mënoon teggi loolu dana baax ci magistrat yi.
Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñu jëm ak doyen de la faculté des sciences juridiques ak lay jàngale ci wàllu politique. Moom nag démb ma nga doon janoo ak taskatu xibaar yi di wax tolluwaay étudiant ya foofee, ndax nag ñu ca bari amuñu carte étudiant. Mi ngi sàkku ci ñoom nag ñu inscrire laata njeexitalu weeru octobre bi ñu dëgmal, lu ko mooy daañu am ay jafe-jafe. Waaye lu mu ci mën a doon dana def kéemtalaay kàttanam ba étudiant yooyee mën a def seen examen. Mbacké Amar, Youssou Baxo.
Lu ëpp 2000 ci ay ndongo amaguñ seen carte étudiant ci faculté bi ñuy jàngale lépp lu jëm ci wàllu yoon. Ñiy jotagul a bindu nag li leen yoot mooy ak dàq.
2131 képp ñoo matalewul. Li ñu matalewul nag ba nga xam ne moo tax ñu leen di tuddee étudiant provisoirement inscrit, maanaam dañ leen a inscrit ci déggandeem, mooy ne ñooña dañoo remplirul dernière étape bi. Dernière étape boobu mooy li ma mujj a wax, mooy fay droit yi. Moo tax mu ne ku banque loxoom nag fii ba 31 octobre, nga xam ne presque dañuy jàll ci beneen année boobaa, ñu ne ah yow de yaa banque sa loxo, yow yaa choisir, maanaam yow ci sa bopp yaa jëlal sa matuwaayu bopp ne man bëgguma doon étudiant ren ci fac de droit.
Waaye amal nañ ay yombal ngir ndongo yi bëgg a def seen examen.
Ñu ne ñooña ak nu mu mënti demee, examen yii ñu tàmb ñu programmé woon depuis le 22 juillet, examen yii dañ leen accepté, maanaam dañ leen a dugal ci salle yi ñu def examen comme seen moroom yi am carte, ñu dugg ci salle yi def examen comme ñëpp. Mais il faut nag kuy dugg salle ñu xam yaay kan.
Ñi jiite faculté wu droit nag di xamle ne dañu war a dellu ci anam yi ñu daan bindoo bu njëkk.
Waaye étudiant ya nekk foofe ñoom it di xeex ngir ñu sàmm ak ak yelleefu étudiant yu faculté boobee. Ñoom nag àdduna ñu, ñoom it nee nañu nag xeex bi duñu ko yemale fii, faaw nag ñu jox leen lu ñu bëgg wala duñu dellu ci amphithéâtre ya. Bokk na nag ci seen bourse bu ñuy xeex boobu ba tey ngir ñu fay leen ko. Nee nañ nag boo sàgganul daal yëf yi dana metti lool. Ñu déglu ki yore woon seen kàddu ak Mbacke Amar.
Bépp engagement boo xam ne am nañ ko envers état bi def nañ ko. Xam nga li ñu la wax, affaire yi il faut muy leer, dafa war a leer si ñëpp, parce que même bu ñu la nee mën nga def examen, mais dañ la ne ci titre provisoire nga koy def, qui veut dire que day am ñaari liste ca benn étudiant moo am. Pourquoi ñaari liste di am? Beneen bi ñu ne boo defee étudiant fekk sa inscription kiiwul doo jot sa note. Mais kan mooy nangu di dem defi examen sa wóorul la ndax après di nga jot sa note? Kan moo la wax ne dinañ la fay? Dañu ñëw pour jàng, di jàng bu egg si fii. Kon ñun def examen la ñu bëgg, mais dafa am ci condition yi ñuy defee examen. Nekkul demal defi examen rek nga defi examen. Xam nga ma leeral benn affaire, xam nga session unique la ñu wax ne moo am, injustice la. Mais ñu dem ba foofu étudiant ñu ne waaw nañ def session unique, mais tey dañ la ne da ngay def session unique mais amoo carte pour dem salle de lecture, amoo carte pour dem BU.
Jàngoro Ebola dañuy wéy di ko wax ndax kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb médecins yi di syndicat yi ñoom it daan nañu ci àddu. Waa SAMES nee nañ nag ngir xeex jàngoro ji gën koo xeex faaw nag dajaloo gi ñuy faral di am ci wàllu diine ñu dakkal ko loolee, ndax neex na ñenn ci woykatu jàng yi. Ñoom nag nee nañ boo sàgganul yëf yi nag du neex ci ñoom, ndax jàng yooyee ñuy faral di woy nag ci la ñuy suturloo. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ni dénk nañu ko Macky Tall, ñu teewlu ko.
Jamonoy Ebola, digle yi ngir mucc di bàyyeeko fu ne. Kuréel bu dajale ay médecins sàkku ñu aj ba jimi jamono lu mel ni ay cant ak lu ni mel, muy lu jaaxal yenn jàngkat yi.
Loolu moom incha allah duñ ko arrêté parce que mooy suñu gagne-pain. Dañuy tudd yàlla, yàlla duñ ci teral ñu yor suñ njaboot, duñ ko bàyyi mukk, dañ koy def.
Pour man newul mbooloo moo koy indi. Donc te tamit yàlla def na tamit Ebola bi jotu ko dugg si dëkk bi. Donc dañuy jëm a fexe ba frontières yi mu bañ fi dugg, mais ñun ñu bañ ñoo tamit gàllankoor si loo xam ne tey jii loo mel ni comme ay événements religieux, ñun ay événements religieux la ñu. Donc tey jii dañu fekkee dañ koy arrêté, donc ça nous arrange pas.
Bu fekkee dafa agsi ba ñoom ñu gëm ne ñu gis ne dafa agsi, nañ ñu wax dëgg bi ne dafa agsi.
Je pense que loolu ça n'a rien à voir ak ñun suñu yëngu-yëngu wala suñu si xew-xew yi am fii nii, ndax am na.
Artistes yi di dellu si gàllankoor yi leen matukaay yu ni mel mën a indil.
Dinañu indi gàllankoor yu bëri parce que tamit ñu mënoo toog à peu près un an ngay préparer benn événement ba c'est un bon jour la ñu ne dañ koy arrêté. Donc dépense yi nga si jot a def léegi lépp li nga si jot a dox, donc te da ngay mujjee perte.
Manifestation yooyu ñuy def dëgg la, mooy suñu gagne-pain, ci la ñuy tedd.
Muy faral di dem ay cant, waa ji xam ne ne kàddu yooyu lu ko jaaxal la.
Dëgg la, moom dafa bëgg la nga xam te ne dafa bëgg dimbali nit ñi. Ñun cant gi rek lañ am, ñun amuñu leen loolu cant gi. Mënoon nañ di dem ay baali, di dem di agressé, def lu nekk, mais defuñu ko. Cant gi si lañ am di ci sant yàlla.
Naam gisaguñu ab kaabu Ebola, jàngoro boobule woy di nekk ci xalaatu askan wi.
Dunga Lao émergent noonee la ko duppee moom Keyssi Bousso, ñu teg ko nag ci bopp mairie communauté rurale boobu. Mu wax nag bëgg-bëggam ak fa mu bëgg a yóbbu communauté rurale am boobee jëm na nag ci dimbali askan wi ci wàllu mbay mi, ci wàllu wér-gu-yaram, waaye tamit ci ndox mu sell mu ñu jot. Nag mu nekk bëgg-bëgg boo xamante ni daal luy sañam luy sagoom moom mooy mu def kéemtalaay kàttanam ba askanu Dunga Lao nekk nag ci anam yu baax. Ñu teewlu ko moom moomee nekkit directeur général bu Grand Théâtre.
Année bi dama dugg village, case bu nekk dugg naa fi, plus de 70 amoo gis naa leen. Mais gis ay jeunes filles yoo xam ne day def 5 kilomètres, 7 heures du matin la leen di yee, ñu dem defi, wala 5 heures du matin dem uti ndox ñëwaat avant dem école. Donc loolu laa war a seet xeex loolu pour au moins ñu am benn ambulance bu leen war a yóbbu fii fa xale. Loolu quand même war na nga am fii. Pour le moment y a peu de moyens yoo xam ne tuuti mën nga defal nit ñi. Si kii bi def naa au moins 19 villages yoo xam ne defal naa leen ay projet yu jigéen pour def rek pour rek am carotte wala chou. Am na ñoo xam mosuñu mekk le chou. Léegi def naa leen ay projet. Li ma bay rek di promettre, li ma munti def naa ko dem laajte ji ñaan ko.
Gëstu gi tey jii nag ñi ngi ko jagleel wàllu ko politique ak ñi nga xamante ni dañu fee nekkoon di yeggee kilifa yi baatu askan wi, moo xam ci wàllu naqar wala boog lu ñuy ñaxtu. Ñooñee ñu ci bari tey ñi ngi leen dénk ab liggéey ci nguur gi, ndax liggéey boobee ñu leen dénk ànd na ak sañ-sañu wax sa xalaat. Loole nag mu nekk loo xamante ni samp na, ndax jamono yi gis nañu ni jafe-jafe yi tax na te itam ñu ci bari nuñ ko waxee ña nga ca nguur ga. Ngir tontu ci loolee dañ ciy daal di ànd ak ay observateur ñi seen xam-xam màcc nag ci wàllu politique. Tontu nañu boobee laaj, leeral yeeg Codé Ndiaye.
Boole wax sa xalaat ak devoir de réserve di lu jafe ci intellectuel yi nekk ci nguur gi. Loolu dem ba na saxal lii di seen rôle d'alerte et de veille. Analyste politique bii ne loolu du lenn lu transhumance intellectuelle.
Dafa nekk ay rapports yu xaw a jafe, parce que ki nekk au pouvoir day am benn complexe ci intellectuel bi, parce que day bëgg projet bi mu am que mu am benn caution intellectuelle, alors que intellectuel bi moom li ko intéressé mooy le pouvoir là, da koy fasciné, da koy fasciné. Benn affaire bi ñu war a wax mooy chaque fois bu ñu nee transhumant, ñi nga xam dañuy màmm, bu ñu nee transhumant dafa am rek dañuy xalaat ni homme politique ñooy transhumant, mais aussi intellectuel ñoo gën a nekk ay transhumants.
Bu ñu sukkandikoo ci waxu Malick Ndiaye, bokkoon ci ñiy xelal njiitu réew mi, homme politique yi ñoom ñooy soxla intellectuel yi.
Là où
Bi nga xamante ni ay boroom xam-xam yu mel ni man dajaloo nañu ci ab kuréel buy boole askan wi, intellectuel ak homme politique, université yi tamit, ci lañ gis rek politiciens yi daal di ñuy wutal si ngir am nguur gi. Muy wane ne kon intellectuel lu am solo la, te loolu daal moom moo waral coow li suñ digganteeg ñoom yenn saa yi.
Ci xalaatu ingénieur bi moom, boo nekkee ci nguur dafa am na war a waxee.
Boroom xam-xam na muy waxee ca ba mu nekkul ci gouvernement ba ak na muy waxee ca bu mu nekkee ci gouvernement ba warul mënul nekk benn. Waar wa mu ne dafa wuteeg waaru gouvernement, niruwul, warul mënul niru sax ak waaru bu dul gouvernement.
Politologue bi di ci yokku ne askan wi mën nañu samp ay laaj ndax intellectuel yooyu seen bopp la ñuy xeexal wala population yi.
Non, mais boo gisee intellectuel transhumant, xamal ni boppam lay xeexal. Intellectuel transhumant moo un politicien transhumant ñoo yem, moo un politicien transhumant mooy yem. Politicien transhumant mooy kat nekkoon naa ci pouvoir bi, ki ma àndoon ñàkk na pouvoir bi, kat ki mu nekk ci pouvoir ma dem ànd ak moom. Intellectuel transhumant tamit loolu lay def. Intellectuel transhumant mooy day nekk fii, nekk am posture critique, bu pouvoir amee nga dem, bu pouvoir amee nga dem bokk ci. Amul différence entre intellectuel transhumant ak politique transhumant.
Lu mu ci mën a doon, boole wax sa xalaat ak jouer rôle d'alerte et de veille jafe na ci intellectuel yi, te loolu gis-gis yu waroo yi mu ngi koy firndeel.
Codé Ndiaye, ñu di la jaajëfal bu baax. Xibaaru biti réew yi ci la ñuy tàbbi ak njiitu réewum Centrafrique de transition de Catherine Samba Panza. Moom nag sàkku na ci waa réew ma ñu booloo nag doon benn, lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di soldat yi nekk ci biti réew ngir xeex ñi nga xamante ni fitna dong ak yeemu mbaay moo leen tax a jóg foofee ca Centrafrique. La gën a fës ci xibaaru biti réew yi ak Faty Dieng.
Ca Mali nag, armée bu France teg loxo ñetti jihadiste, kenn ka sax di jege ñaale émir bu AQMI fële ci diwaanu Sahel. Loole mi ngi xew 10 fan ci weeru août ci opération bu doon amal fële ci wetu Tombouctou. Bu nu sukkandikoo sax ci ñu yore kàdduk armée bu France, loole mooy jàpp bu njëkk gannaaw ba nu taxawalee opération Barkhane mi fa wuutu Serval. Ca Centrafrique moom, njiitu réewu néggandiku ba di Catherine Samba Panza mi ngi woo askan wa ñu xeex ak képp ku nar a nasaxal seen kaaraange foofe ca dëkk ba ñu naan Centrafrique. Moom sax muy joxañ baaraamu tuuma extrémiste lu njiit njaaga te ñooy njaag te la ñuy def moom sax daf koo jàppee xaru. Njiitu réew ma nag mu ngi doon yëkkati yile kàddu ba ñu doon màggal 44eelu yoon Centrafrique di moom boppam. Mu yokk ci ñaax centre africain yi ne nañu jël seen matuwaay xeex ak képp ku leen nar a teg xel, maanaam di yàq liggéeyu njiitu néggandiku yenu fa teg.
Je n'ai pas protégé, moi.
Xibaaru tàggat yaram yi, football la ñu koy dooree ak club bi di Olympique de Ngor. Ñoom nag sonn nañu lañu wax ci woto yi nga xamante ne ñi ngi koy loué saa su ne ngir seeni joueur. Loole nag tax na ba ñu sàkku ci kilifa yi ak waaye defal yàlla yi ñu dimbali leen bu baax a baax ba ñu mën a am oto boo xamante ne nag ci la ñuy yàpp seeni joueur wala boog ñi ci def seeni activité. Rémi Juto moo ci àddu, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Dire, moi, ça, parce que je pense que
Daanaka mun naa ne mën naa ko fi njëkk a wax, toog te amuñu kaar, loolu neexul, metti na loolu tamit. Te mun naa ne sax soo xoolee ci Ligue 1, ñetti club rek ñoo ci amul kaar. Ñeneen ñi, ñii am nañu benn, ñii ñaar, ñii ba ñett. Soo xoolee AS Pikine am na ñaar, Casa Sports dem ba am sax ñett. Man nag li may wax daal moom mooy nañu yemale club yëpp. Benn club jotu faa am li nga xam ne moom mooy kaar. Ñun nag saa su ne li ñuy dépensé finalement sax dafay jeexal suñu budget, ndax jël kaar daal di dem Demba Diop metti na lool ci saison lëmm, dafa metti. Te tamit soo seetloo, ñun war nañ dem ci campagne Afrique bi, donc kaar lu war la ci ñun.
On va aller en Afrique, on n'a pas de car. Ça fait pas sérieux.
Football la ñuy des di wax bi yoon ak AS Pikine mi qualifié ci compétition africaine bi ñu fas yéene amal. Mu nekk nag loo xamante ni Modou Fall àdduna ci, ndax nee nañu def nañu liggéey bu am solo ak programme boo xamante ni moom mooy mën a tax nag ñu gën a def jéego ci compétition yooyu ñu dëkkmal. Moom président club banlieue bi di ci àddu, nee na nag faaw ñu dimbali leen tamit defaraat stade Alassane Djigo, defal leen tamit pelouse bu bees. Ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Mais dañu sóoraale tam Afrique, campagne Afrique bi moo tax ñu monter un grand commission. Commission bi ñu ngi ko taxawal, ñu ciy liggéey chaque jour. Commencé na, dañ ciy liggéey. Après le final day continuer pour def campagne bu extraordinaire, wut les moyens, parce que ku wax Afrique, moyen moo ko laal. Maanaam ñu fexe ba budget bi ñu soxla ci campagne mu nekk, ànd ci ak ay journalistes, ànd ci ak ñu xam football Sénégal, ànd ci ak doomu Pikine yëpp pour mën a représenter Sénégal dignement, pour mën a passer fi nga xam ni suñu nawle yi fi lañ doon dem pour passer, pour jéem a récupérer au moins li nga xam ne moom la Sénégal amoon, muy deux places yi nga xam ne amoon na ko. Loolu mooy objectif AS Pikine. Ciblé na ay joueurs, ñu ngi ci dox, ñu ngi commencé dox joueurs yi pour campagne bi, te bu ñu waree jëli ay joueurs renforcer club bi aussi dinañ ko def. Loolu ñu ngi ci. Ba ñu changé ñu pelouse bi, defal ñu deuxième turbine, defal ñu vestiaire yi bu baax, parce que ñun fii la ñuy recevoir.
Modou Fall, président bu AS Pikine. Ñu ànd yër yéeni kay xëyndoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Docteur Félix Nzale, njiital La Tribune mi diagnostiqué woon juróomi nit yu amee Ebola ci réew mi, moo nar a doon juróom-benneel ba. Félix Nzale ma nga ci Rëbës, suba la ñu koy atte. Ubbil Observateur altine 11 ci weeru août atum 2014, li mu bindoon mu di alerte 5 cas Ebola au Sénégal. Loolee bu amul sëriñ bu baax, 3 at mën na koo tëdd ci kaso bi. Ne ba xibaar ba jibee, kilifa yi amee wàllu wér giram ci Sénégal weddi ko ba mu set wecc. Ci le procureur de la République ne gaa yi jóg leen, kàcc wu tembare ni dee su ko bàyyi ndax mën naa tas am réew. Serigne Bassirou Gueye mi procureur de la République sàkku ci waa division investigation criminelle ñu jug lijjanti yëf yi. Ca la commissaire bu dig di Ndiara Sané waxe ak waa brigade des affaires générales ñu dem ca Liberté 4 ga Félix Nzale dëkk jëlee ji ko. Félix ak la mu wax enquête kat yi, Observateur xëy ñu ci leeralal lenn, moo di nee na xibaar bi leerlu ko. La ñuy wax ci tasum xibaar recoupement jotu ko caa def. Ña ko ko wax ñuy liggéey ci hôpital la ñoo ko xamal ne am na juróomi nit yu amee jàngoroy Ebola ci Sénégal, ñeent ña ña nga ci l'hôpital Fann, kenn ka ma nga ci Ourossogui. Félix Nzale dem bay xamal enquête kat yi ne leen xibaar boobee mu wax, photo ba ñu ko booleel lañ ci bëggoon moo di gën a xiirtal lecteurs yi. Nangu na ne xibaar la boo xam ne mën naa tukkal àdduna, mën naa yëngal jamono. Le Quotidien nañu Félix Nzale njiital La Tribune daggal nañu ko tribune ca Rebeuss. Le Soleil nañu directeur de publication bu yéenekaay bi di La Tribune di Félix Nzale, diffusion fausse nouvelle di kàcc la ñu koy toppee, ma nga ca kaso ba ñu tëye, suba la ñu koy atte. Li ñu doon atte démb mu xëy jur coow tey moo di mairie bu Podor. Sud Quotidien xëy ci dellu si ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu cour d'appel bu Ndar jël na mairie Podor jox ko Racine Sy, nangoo ko ci Aïssata Tall Sall. Ba tey Sud Quotidien nañu siis ya doon atte loolee tollu ci juróom-ñeent, ñeent ya dañu mujj gedd ndajama, mu di Pape Ousmane Diallo, di Momar Sidibé, di Abdourahmane Aw ak Pape Alioune Sané. Nee nañu duñu toog mukk di teewee caaxaan yu ni mel, lépp Tayfour Diop moo ko def. Aïssata Tall Sall nday mbilli gi nañu ci yéenekaay bi ak càcc la gune fang te kenn jiitewul càcc gi ku dul siis bi di Tayfour Ndiaye. Enquête dina kaay nañu la ca jaxasoo sax moo bari mbirum maire bu Podor ak Aïssata Tall Sall mi ñu noon moo ko gañe. Gannaaw bi ñu ne ko lenn ci bureau de vote résultat yi dañu ko niinal ndax wot ba jaarul ci yoon, loolee ak biccoo mbaalo goog pëcc xaw gu mat sëkk la ca andi. Ba tey enquête dellu si ci li Sud Quotidien wax, mu di ña doon teeye boobu la atte di six, am na ci ñeent ñoo xam ne dañu ko mujj gedd, juróom ya ñoom ñoo fal kii di Racine Sy def ko maire bu Podor. Aïssata Tall Sall ma doon yóotu Podor, yéenekaay bi nañu ca Cour suprême la fas yéene dem kalaame ji yëf yi. Moom Aïssata Tall Sall mi ngi ci la Sénégal moo ki kàddoom, nee na Tayfour Diop mi dogal yëf yi dañu ko war a sempi ba mu set wecc ci justice su Sénégal ndax defu fa dara lu dul di fa yàq. Maître Mbaye Sène feelu ko ci yéenekaay bi nañu fa liggéey bu bon la ñu doon seet ku ñu koy def loo, gis ñu kenn, Tayfour Diop moo leen ko mujj def loo. Mamadou Racine Sy ci laas nañu fa moo di maire Podor, ñu fekkat ko ci Walfadjri moom Racine Sy mu ne ñu fa daa tombek cour d'appel Ndar dafa def li ko gënal, waaye bu defoon safaan wat jëloon maire ba jox Aïssata Tall Sall it moom Racine Sy da cay ànd. Ñu ànd ak Walfadjri mi xëy ànd ak ñun ci ne yëf yàq na mu demee ba ni cour d'appel Ndar jëlee maire ba jox Amadou Racine Sy, lépp Walfadjri xëy nañu ko leeral ba ci ñeenti juge yi gedd ndajama ak Aïssata Tall Sall mi yóbbu yëf yi ca cour suprême ngir kalaame ji ko fa. Populaire nañu cour d'appel bu Ndar samp na Racine Sy ca mairie bu Podor tëbal Aïssata Tall Sall, waaye wa parti socialiste nee nañu mbir mi duñu ko bàyyee mu sedd, ak càcc la ñu ca gis ba tax na fu ñu jaar dinañu ko lijjanti. Le Quotidien nañu juge ba Tayfour dugal na Aïssata Tall Sall ci fuur tëj ko fa ràpp. Ki muccagul ci tëj Libération nañu moo di colonel Abdoulaye Assis Ndaw ne demande des explications ba ñu ko dóoroon, colonel ba tontu na ca ba jël tontu la yóbbul ña ko ko joxoon. Moom colonel Abdoulaye Assis Ndaw tey jii ci àllarba ji libé nañu, bu moytuwul ca la ñu koy jàpp. As nañu li ñenn ñi doon sàkk mu di commission de défense bu Assemblée nationale déglu ñi nga xam ne ñoo ngi leen di tudd ca livre ba. Bokk na ci colonel Ndaw mu bind livre bi, Abdoulaye Wade ak Bekay Diop mi ne woon ministre forces armées. Commission défense bu Assemblée nationale que mu ci déglu jamono ji moo di njiital Assemblée nationale Moustapha Niass. Njiital commission défense ba ca Assemblée nationale di Alpha Baldé ne ci la Sénégal ñoom mënuñoo déglu Abdoulaye Wade, mënuñoo déglu it Bekay Diop mi ne woon ministre forces armées. Ay armes di ngànnaay dàng ci xët wu njëkku Le Quotidien. Yéen a kaay bi ñu 10,000 fetal la ñu fekk ci benn bato boo xam ne Tanzanie la jóge woon doon dem ca Mali. Bato ba ñoo ngi ko jàppee ca Gorée. Ña ko doon dawal, journal bi nañu ay doomi Égypte lañu. Jamono ji ñoo nga ca loxo yoon ñu tëye leen sunu lamb. Ñu xooli fa waarook énergie ak lu ñu liggéey daaw ci lamb ji. Yéen a kaay bi xëy dafa leen bilan: 30 combat ak juróom-ñett la ñu am, amee ca 20 ndam ak juróom, 10 défaite ak ñett. Yéen a kaay bi nañu waarook énergie lu ñu am nañu ko sante Modou Lo, Serigne Modou Niang borom mu ñang production. Ba tey ci sunu lamb ma nga ca Assis Ndiaye. Nee na Assis Ndiaye mi ne day bàyyi lamb jubluwu ci dara, dara taxul mu bëgg a bàyyi lamb ji lu du Assis daa dem ba mënatut a dem, ay moyen la amatul. Ñi amee Observateur nañu fa fekkante xooli fa nees mi ne jamono ji li yaramam di laaj, li yaramam di xasan moo di Zos. Zos la bëgg a xam ana lan lay jar. Ma jaare fa ba tey ci Observateur xooli la xew ca caaro yi. Seen na ndaw suñu fa def jëf ju ñaaw. Yéen kaay bi nañu ndaw si ci néegu sëyam la nekk, xuloo ak jëkkëram, demoon ca njëkkeem ngir mu lijjanti leen. Ba mu demee ca marché ba di seeti njëkkeem, fekk ko fa mu toog di ko xaar, am ñaari xale yu góor yu ko fa fekk laaj ko ñu waxtaan. Bu nuppee xale yu góor yi ne ko nañu dem suñu kër, bu ñu nuppee danañ dem waxtaan ak sa jëkkër, danañu lijjanti problème bi. Yéen kaay bi dañu ndaw sa ba muy ànd ak xale yu góor di dem Kër Massar, ma nga yor benn xale boo xam ne am na at ak genn wàll, ëmb ëmbub 5 weer. Ba mu demee xale yu góor yi tëj ko ci seen kër 6 fan, 3 fan yu mujj yee ndaw sa nee na xale yu góor yi dañ ko doon paasante, ku yéeg ba wàcc rek sa morom yéeg.
Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na la. Rédaction bi dina dellusiwaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Ñoo ngi leen di ñaanal kenn ak jàmm, mbokk yi.